La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allah, Allah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allah, Allah, Allah.
La ilaha illallah.
Waaw, waaw, lii mooy faydu.
La ilaha illallah.
Allah, Allah.
La ilaha illallah.
Allah, Allah.
La ilaha illallah.
Allah, Allah, Allah.
La ilaha
Allah, Allah, Allah.
La ilaha illallah.
Allah, Allah, Allah.
La ilaha
Allah, Allah, Allah.
La ilaha
Wasifa. Taalibe Baay nii la war a mel.
La ilaha illallah.
Allah, Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Tijeeti nañu ndambi leeri Seexu Kaamil a wóor. Seexi zamaani bi ñëw na moo di Barhamaay. Seexi zamaani ba ñëw na moo di Seydi Barham. Xaliilu Laay dina ma bay roose leer gi moo di Barhamaay. Rigal ba daan wàcce leer yi, déplacé nañ ko Soodaan. Bul lañ tijjil risabaanu mul ko mën a ko Sidi Barhama. Yoonu Banjul keroog ba ñu jàllee ca biir moteur ba, Seexi Fay ne jug leen saabal Sidi Barhama. Saadi Soxna ak Omar Maw, gaa yaa nga mel ni ne waaw, baxru baa ngay riir tanaan maa sopp Barhama. Keroog dexu Banjul ma soob na nag, moom yéeg na maqaama, sikar sa gaañaa ko jos boo Sidi Barhama. Ba géej ga yëngoo, gaaya tudd baat ba, machine ya taataar, gandax ganaan huwal haqu Sidi Barhama. Ba ñuy tolloog wànq biir Banjul, sikar sa ngay riir, aqu yanaan mu mi ay doom Sidi Barhama yi. Ba ñuy tolloog wànq biir Banjul, sikar sa ngay riir, sandarma si sajji ànd ak police jay ñëw Sidi Barhama. Borom tubay bu jàngoo sonna, bu leen xëccoog moom, fardul jaami xoobi dooma Sidi Barhama yi. Ku mu ne yey ñu ne dangay sërxal yow dangal ci seen loos, naaw fa naawa ndoor ya gëm leen Sidi Barhama. Waqat ñay sëg sombu pënd baalay sorox ba nga dee, bu waalo gay naa ko maayem Sidi Barhama yi. Bawdi mawdi tindura daameere xawree to Barham, xawree to Barham, xawree to Barham, xawree to Barham, sumbo daro lelo wasa Sidi Barhama. Rafet leen ci njorot Barhama Ñas, Yàlla ànd ak moom, borom nguur gu màgg geefal Sidi Barhama. Ku weddi lii demal ba ca weer ba ca kaw asamaaw, daa nga jonoog nañ fa marqué Sidi Barhama yi. Allahumma rabbi al axlaaq min de fi tuub leen, borom nguur gu màgg ngeen fal Sidi Barhama yi. Liyaayisal fakru ijaabi seydina xutbul xuto, xutbul xuto, xutbul xuto, xutbul xuto bi faridan fil maqaamaati bayna Seexu Tijaan. Liyaayisal fakru ijaabi seydina xutbul xuto bi faridan fil maqaamaati bayna Seexu Tijaan xatmul wilaayati sultaanul wilaayati baabul lil wilaayati miftaaxul wilaayati. Seex Tijaan.
Baay Ñas mu ne Seex Tijaan lizaaka ximtu xaraaman min mawaddatihi تغداتني زفرات كل أوخاياتي. Seex Tijaan, Seex Tijaan, xalifatullahi ramzul kawn ruuhu jamiil xalqi wa huwa aasul lil wujudaati. Baay Ñas mu ne Seex Tijaan mubarrixul barqi mur'idu ruhudin wa mumtirul muzuni wa minhaazul bariyaati tilka la makaarimu la kaxbaara min labanin tilka alwirasata min axla arumaati. Baay Ñas mu ne Seex Tijaan xasam nu Fatimatin فرق نبوتي هذا أحمد الخمي مقتل للمقامات. Baay Ñas Seexu Tijaan, yaa Seexu Tijaan, anta Seexu Tijaan, yaa Seexu Tijaan, anta Seexu Tijaan, huwa Seexu Tijaan, anta Seexu Tijaan, ana Seexu Tijaan, huwa Seexu Tijaan. Fanzur ilayna fi daari Seexu Tijaan, fanzur ilayna fi daari Seexu Tijaan, fanzur ilayna fi daari Seexu Tijaan, yaa Seexu Tijaan, anta Seexu Tijaan, xalmul wilaayati, sultaanul wilaayati, baabu lil wilaayati, miftaaxul wilaayati, xalmul wilaayati, sultaanul wilaayati, baabu lil wilaayati, miftaaxul wilaayati. Baay Ñas mu ne Seex Tijaan lizaaka xibtu غراما من مودته تخداتني زفرات كل أوخاتي. Baay ne Seexu Tijaan أعظمت بتورها نسر يوم ما أنك هنين كالخبارات خليفة الله رمز الكون روح جميع الخلق وهو أصل الوجودات مبارك الله برق مريد الهود وممطر المزون ومنقاذ البريات.
Allah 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 Allah
La
Allah Allah Allah.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Baayo yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Baayo yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Baayo yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Baayo yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Baayo yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Baayo yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Baayo yaa ñu may leen.
La ilaha.
Waayu Cerno Alsan yaa ñu may leen.
La ilaha.
Baayo yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Waayu Cerno Alsan yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Waayu Cerno Alsan yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Waayu Cerno Alsan yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Waayu Cerno Alsan yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Baayo yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Waayu Cerno Alsan yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Waayu Cerno Alsan yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Waayu Cerno Alsan yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Waayu Cerno Alsan yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Waayu Cerno Alsan yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Waayu Cerno Alsan yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Waayu Cerno Alsan yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Waayu Cerno Alsan yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Saale jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Waayu Cerno Alsan yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sëriñ Leen waaye Cerno Alfa yaa ñu may leen.
La ilaha La ilaha
Doomu Baay Daraame yaa ñu may leen.
La ilaha
Jeng Saala jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha
Sirru Cerno Alfa yaa ñu may leen.
La ilaha
Jeng Saala jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha
Jeng Saala jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha.
Sirru Cerno Alfa yaa ñu may leen.
La ilaha
Jeng Saala jërëjëf yaa ñu may leen.
La ilaha
Waaye Cerno Alfa yaa ñu may leen.
La ilaha illallah.
Wey leen Maam Baay.
La ilaha illallah.
Baay.
Alhamdulilah, waa VIP Business ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Taxawaay bi nga xamante ne suñ baay ji taxaw, Yàlla na féet, Yàlla na firi ne kaw ngeen jëm te kenn du leen mos a wàcc mun a wàccee. Photo yu rafet yi, yu taaru yi la ñuy defar. Képp ku ci soxla, ñu ngi basé wu fii ci Kaolack, VIP Business. Moom ngeen di jokkoo ak Cheikh Ibrahima Congaan. Ñoom ñu ngi saaru fii pour ñi ah. Acca Seyda Jama mu ngi fi, mu ne ku ci soxla ci photo yi rafet yi nga xamante ne mu ni ñoo ko defar, boo ñëwee ci moom, incha Allahu taala dana la boole ak ñoom. Su boobaa ñi jox suñu sëriñ yi nga xamante ne mooy saaru jotaay bi, di doomu Cerno. Di suñu lépp yaa booy, bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci cër bu rëy bi nga xamante ne Yàlla moom moo ñu ko may ci keppaari Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu. Bu am basira tuuti rek nga xool, di nga gis ne tey dafa mel nii ñun wala Cheikh Ousmane Dieng ak njabootam, Thierno Assane moo leen yar ci loxoom. Te far ñu bëri ci ñun sax gisuñ Thierno. Loolu nag tegtalu dara lu mbëggeel. Gis nga, mbëggeel dana yóbbu nit fu nekk, dana sax dofloo nit, te fekk ne mbëggeel kese la. Mun naa wax ne jamono ji nga xamante ne Baye Ousmane mu ngi jóge ko fii di dox ci tànkam yi sell yooyu di dem Medina ci ron keppaar Cheikh Mohamed Dramé, ñu adressé ko ci melo bu nekk. Ñi naan dof la, ñi naan daa bëgg daraja rek, wala daa bëgg maqaama rek, wala daa bëgg ñu xam ko, ñi naan dafay dajale xale yi rek ngir jëriñoo leen. Fekk moom lam bëgg mu ngi ci gannaaw loolu. Nekk ci ron keppaaru Cheikh Mohamed Dramé, mu jokkal ko Cheikh Assane Deme direct ba amatul intermédiaire. Loolu nag lu doy waar. Mu liggéey ci buntu boobu liggéey boo xamante ne amul tey fooy dem ci Sénégal wala ci bitim Sénégal te xamuñ kat mooy Cheikh Assane Deme, te ñu ko xamee ci ron ci buntu Mawlana Cheikh Ousmane Dieng. Kon jërëjëf, suñu yaay ji nee na mu ngi lay gërëm, mu ngi lay sant, mu ngi lay ñaanal Yàlla. Yaa ngi mboolem njaboot yi nga xam ne yaa ngi ànd ak ñoom ci yëkkati gi nga yëkkati kër Thierno ca kaw te feeñaloo ci sa bopp. Daas man do xàmme woo ko ak taalibe yi, xàmme woo ko ak taalibe yi ci lenn nag, mook taalibe yi ci darsu bi, mook taalibe yi ci basang bi, mook taalibe yi ci conférence yi, mook taalibe yi ci gàmm yi. Te loolu nag lañu jëyee njiit. Doo amee njiit boo xam ne doo ko gis, doo amee soxla doo ko gis, doo jàqee doo ko gis, doo kontaanee doo ko gis. Njiit loolu loo koy doyee? Amul njëriñ. Bàyyi dafa woon Alaaji Ablaay radiyallaahu anhu ne ko baatoog noppalu effacé ko sa dictionnaire. Kon mboolem kuy missionnaire Cheikh Ibrahima rek noppalu doo ko xam, rawatina nag du nekkee ne xam nga jamono ji benn tolluwaay la toll.
Nga xam ne madd yi not na ruux yi, matériel yi ñoo not ruux yi. Néew nga nga gis góor gi toog di jaamu Yàlla, rawatina jigéen ci jamono ji. Ñëpp rek utal nañ àdduna. Te àdduna nag njéem a bala da ngay jëm-jëm rek ba mu sonn la nga bàyyi, kenn du ko jëriñoo te dañ leen may ñëpp wala ñu bari ci nit ñi. Kon nag suñu yaay ji mu ngi leen di gërëm, nee na mu ngi leen di sant, nee na mu ngi leen di ñaanal Yàlla. Gis na seen liggéey fii ci ron keppaar Cheikh Assane Deme. Te Cheikh Assane Deme moom doo ko tudd rek Cheikh Ibrahima nga tudd, ndax Cerno bàyyi rek la ñeerloo ci eggu jëm ak bëccëg. Cerno nee na man du ma xëy ba programme li may yendoo, waaye du ma gontu ba programme li may fanaane. Ndigal Cheikh Ibrahima lay déglu, lu ma sant rek ci laa nekk. Kooku nag du amee taalib bu mel nii dëgg-dëgg taalib bu wàcc yoon. Waaye jërëjëf Cheikh Mamadou Dramé moom nga xamante ne moo ko yar ci lii. Baye Dramé du wanoon boppam, ah allahu akbar, waaye dafa seey ci Cerno ba gisul kenn ku dul Cerno. Moo tax moom Cerno rek la lay bëgg loolu. Kon nag Yàlla Yàlla yàggal leen fi yéen ñëpp, ànd ak wër ak kattan. Mboolem li càkkuteef Yàlla Yàlla teewlu ko ci loxo yi, waaye Yàlla leer ak Yàlla rek nekk ci xol yi, ci zaar ak ci baatin, ba buñ ñeel dara lu Yàlla, ba buñ bëgg dara lu Yàlla, ba buñ am dara lu Yàlla. Sufiyanke bi daal mooy koo xam ki nga xamante ne moomu dara te dara moomu. Kon nag sëriñ bi, suñu yaay Fatimata Zahra Dem nee na kontaan na bu baax, gërëm na bu baax, sant na bu baax, waaye tam mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla nangu ay ñaanam. Wa ma zaaka àllaahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Kontaan nañ, am nañ fierté ci tur bi ñu ko tuddee. Sànq daa toog, xam nga moom dof la, mu toog ba ci wax di ne moom Baye Modou te maa laa yónnee foofu nga jënd nag. Mu ne ko Baye Birane, nag heure bii ku koy lekk ak fu ñu koy toggee. Waa dafay nekkul, xam nga moom xamul sa lu xew. Waaw, ñu ngi kontaan, mu ne muy kontaan bu baax. Mu ngi leen di ñaanal Yàlla lépp lu ngeen naal jëmale ko ci Al Ousmane, Yàlla Yàlla jox leen ci lu raw seen jot. Mu ngi leen di ñaanal fasalanto bii Baye Ousmane bëgg ci yéen, Yàlla na leen Yàlla may kàttan bu ngeen ko defee. Lii nii Yàlla bu mu dakk, Yàlla bu mu dakk ci barke Baye Ousmane. Lii leçon la. Feccum maanaam fas lu mu daw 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 du tee ñu làbbali ci làbbali ko. Dafa am lu mu leen di wan rek. Li tax mu tuddee leen jigéenu yonent Yàlla Muhammad yooyu, am na lu mu bugg ci yéen moo tax. Te loolu mu bugg ci yéen, nit su buggee ci yow dara, yow yaay def effort nooy defee ba loolu mu bugg ci yow, loolu nekk ci yow. Te na ngeen ci bàyyi xel bu baax, lii leçon la. Xasu leen, waxu leen leneen, daf leen ñaax ngir ngeen góorgóorlu. Nee na amul lu mu leen di digal, loolu rek doy na. Kon nag kàddu yooyu la Baye Birane yóbbante woon, ñu koy wax bu kii bi egsee rek danañ indi addiye ji. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Baye Ousmane.
Alhamdulilah Baye Modou, kàddu yi matale na, jotale na. Dañuy jox Baye Yaxya nga xam te ne moo indaale ak bokk taale bi jógee Ziguinchor mu présenté ko. Baye Yaxya, bismillah.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin Sayyidil awwalina wal axirin wa rahimallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Yaa himmati cheikhi uhduri lana bi hazal mahdari. Ñu bokk wax jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Ousmane. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan xalifam bi Mawlana Seydi Tidiane radiallahu anhu. Yaa ngi dégg himmam wàcc ci jotaay bi nga xamante ne dëgg-dëgg ay soppe yi nga xamante ne ci Yàlla rek lañ bëggante, ñoom ñoo daje. Cheikh Tidiane radiallahu anhu nee na jaxasoo soppe yi moo gën foofu awraadu yi ngeen di def. Ñi ngi ndokkeel xalifam bi di Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Niass al Kawlaxi, moom mi waxoon Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adna wa ahlaahu. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, ñi ngi ndokkeel suñu bopp ci jotaay bi, di ndokkeel mboolem asaatiis yi nga xamante ni toog nañ fi, waaye ci jiital sëriñ bi ku makki Seydi Mawlaaya Baye Ousmane Dieng, Baay radiyallahu anhu dafa waxoon ne dee leen bëri li ngeen di toog ci jotaayu sikkar yi, rawatina mu ne bu ci mag bokkee. Dëgg-dëgg ñu ngi koy ndokkeel ci maqaama boobu noonu. Waaye waxtu bu nekk suñ fi nekkee ñi ngi yëg lii ñuy nettalil ci taarix Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bi bàyyi ne ay daaran li kulli fahrin jalilin istarawa min bahri asiyaahu. Baay radiyallahu anhu dafa melal barabu Cheikh Tidiane ne dëgg-dëgg moom mooy mandeekaayu soppe yi nga xam ne xamrul muhibbiina yi, loolu rek moom moo tax ñu fi dajee. Waaye barab bi képp ku fi ñëw dëgg-dëgg xam nga ni barab bi barab bu mandi la ci tudd Yàlla. Barab la boo xam ne yaa ngi dëgg xaal waliyu Yàlla bu nekk wàcc na fi, waaye bërëb la boo xam ne bërëb bu sëriñ bi la. Moo tax képp ku fiy wax ne xam-xam ngay wax, war nga xoolaat bu baax li ngay wax. Sëriñ bi ñu ngi jiital ngant ci ne mbokku taalibe bii ñu àndal, muy jigéen muy ndaw, nga xam ne Aysatu lii moom moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon ko gisuma Yàlla, ndax dafa ne Aysatu jigéen la waaye ndaw la, waaye Abbas dafa ne góor la waaye mag la. Kan mooy góor kuy jigéen? Baay moo ñu ko wax bi ko Cheikhaani laajee ndax maqaasid yi war nañ ko jox jigéen. Baay dafa ne fa almal maqaasidu fa zu aarif ma kaana madzubin bi zaaka al aarif bal man baqa baadal fana. Baay dafa ne maqsad yi dëgg-dëgg mu ne ciru aarif la. Kan mooy aarif? Aarif moom mooy góor. Mu ne nekkul madzub bu ne ñu ne aarif la. Waaye dëgg-dëgg képp ku fi toog yaa ngi yëg ni Baay di woon wax ni waqat anna jamiihu rijaal xaybi tahta qadaa'i. Ñi ngi ndokkeel Sayda Soxna mi bàyyeekoo ba Bambey, ci université boobu la nekk. Xale la su yaa ngi dégg, ndaw la, ngeen ñaanal ko Yàlla. Yaa ngi dégg, xale bu bëgg Yàlla la, jigéen la boo xam ne dëgg-dëgg képp koo xam ne bëgg nga mbaax, ndax ñun ci loolu rek lañ ko xamee. Laata muy ñëw ci faydu mbaax lañ ko xamee. Bi mu ñëwee ci faydu dëgg-dëgg mbaax boobu dafa gën yokkeeku ci moom. Gàtte ñuul benn yoon, ñoog moom la ci darsu yi, ñoog moom la ci téere baay, ñoog moom la ci lu ne. Waaye dëgg-dëgg bu jigéen ñi yëpp doon dafay rew tey ci moom, dëgg-dëgg mbon gi nga xamante ne tey ñu ngi koy gis un peu partout dans le monde, dëgg-dëgg dina wàññeeku. Ndax ndaw ak Cheikh Ibrahima la laa xarwa su nekkee jigéen ñu war ko fi teg ci kanam borom xam-xam yi mu war fii wax. Waaye na ngeen yëg ni kuy wax du borom xam-xam, na ngeen yëg ni seen doom mooy wax, ndax kuy am at 18 ans 19 ans fa lay yem. Kon seen i doom la, seen i rakk la, ñii seen i sët la sax bal. Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Yaa ngi dëgg rôle maa ni jamono bu ne mu ànd ak moom. Yaa ngi dëgg, Yàlla dëgëral taxawaayam, di sàkku ci sëriñ bi tamit mu ñaanal ko Yàlla. Ndaw la, bëgg na Yàlla te bëgg nañ di bàyyi di ne bi faydi yunaalu diinu raf ko liwaa yi, ci sama faydu bi la diine l'islam di yëkkatee ko. Moom mu bokk ci ñi nga xamante ne dinañ yëkkati flambeau diine bi. Dëgg-dëgg ndamu xadara bi la, lii yëpp mbaaxu sëriñ bi la. Ndax dégg nañ ci sëriñ bi wax ne xadara bi Mawlaaya Baye Ousmane Dieng ne lu waay mel fii man la. Loolu nag kenn ku ne suma classe gi mun nga dem mel lu la neex, fekk fii Yàlla bi gërëmut nga bëgg koo askane sëriñ bi. Waaye sëriñ bi su la nee ñi ñëpp mel man la, xoolal ni sëriñ bi mel ak yow noo mel. Waaye liñ ci jàngee mooy li Yàlla di wax laysa kamislihi shay'un. Ndax luñ ko bëgg a melal ne lii la rek, dëgg-dëgg kawe na njort yi, romb na xel yi. Waaye dëgg-dëgg waliyu Yàlla bu mat dëgg jamono bu ne ci loolu rek la ne. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi jéggalu bu baax ci kaddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko fi. Sëriñ bi suñu taxawee di wax tamit xol yi ñu ngi ci suuf. Dëgg-dëgg li bàyyi doon ne fa man lanaa bi fityaanu sidiqin yasjuduni li mazhari wa ma zalika alallahi bi azizin. Asalaamaaleykum, jërëjëfe Baye Ousmane Dieng.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Yaa hikmati cheikhi uxduri lana bi hazal maxdari wal tartafi bi nazarati taati lana bi zafar. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi ñaan ngërmande Yàlla wàcc si suñu sëriñ di Cheikh Ahmada Tidiane ak alal itla di Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñi ngi nuyu mboolem ruxus yu sell yu ronoo tant bi, di si jiital ku makki di suñu sëriñ, suñu sang, di Mawlana Baye Ousmane Dieng.
Lan moo tax nag? Ndax Baay daf ñu jàngal ci Ruhul Adab ne mu aziman li ahlihi jami'an la siyama xaasu. Baay nee na na nga màggal ñooñu tarixa bi yépp, waaye rawatina ñu ñu xaasal. Te amul sikk ni jëmm ji tedd ñuy toog, jëmm ji toog si ñu ñu xaasal la bokk. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu si nuyu bu gën a sell si lislaam, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di la ndokkeel, waaye di la wàccee wàccuwaay bu la Yàlla wàccee. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu suñu yaay ñu fi toog ak suñuy papa, ñu ngi nuyu suñuy sœur ak suñuy frère, di wax ne waxtaan loo nañu ci li nga xamante ne tuuti nañu pour wax ci, waaye ñi ngi ñaan ngant di wax ne seen doom mooy wax, jaam mooy wax ci kanamu sangam, taalibe mooy wax ci kanamu sëriñam. Ba tax na su amee njuumte ngeen jéggal ñu ci te comprendre te xam ni jaam moom ci loolu rek la sax. Saar aaya bi ñuy bëgg a waxtaanee nag mi ngi wàcc ci weer bu barkeel, ci weer bi nga xamante ne Yàlla dafa ne moo gën junney weer, muy shahru Ramadan. Yàlla di ci wax ci ñaari way dencantey, ci nu ñu xaraamalee nit mu jotee ak jabaram ci bëccëgu weeru koor, waaye ñu daganal ko guddi gi. Yàlla wax ne xunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Mu ne jigéen ñi ñooy yére góor ñi, waaye góor ñi tamit ay yére lañu ñeel jigéen ñi. Waaye Baay Ñas nag nee na alxuraan moom pour ñëpp la, mooy du pour saxaaba yi kese, pour fépp la, du pour Màkka kese, waaye ci jamono ju nekk la, du pour jamono yonent bi kese, te jamono yëpp sax jamono yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla su la waxee ne jigéen ñi ñooy yëre góor ñi, wante góor ñi tamit ñooy yëre jigéen ñi, dëgg-dëgg xam nañ ni ki du yëre yu ñuy sol. Wante Yàlla su waxee loolu, ñëpp xam nañ ni ki yëre day suturaal yaram. Kon Yàlla su la waxee loolu, mu ngi lay jàngal sutura bu nar a am ci ñaari way dencante yi, sutura bu nar a am ci diggante jëkkër ak jabaram. Yàlla dafa bind góor ak jigéen ci benn matière. Moo tax mu wax ci alxuraan ne yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa basha minhuma rijalan kasiran wa nisaan. Yàlla dafa wax ne ee yéen nit ñi, mu ne ragal leen seen borom bi nga xamante ne moo leen bind ci benn bakkan, waaye mu bind ci bakkan boobu noonu seen soxna yi, mu génnee ci bakkan yooyu ay góor yu bari ak ay jigéen ñu bari. Kon cosaan góor ak jigéen ci benn bakkan la, moo tax kenn mënul dem bàyyi moromam. Ni góor di soxlawee jigéen, jigéen tamit noonu lay soxlawee góor. Ndaxte avant l'islam doom dafa daan juddu, kenn du xam kuy baayam. Waaye gis nga l'islam dafa noble, l'islam dafa organisé wu, moo tax mu ñëw jaarale mbir yi ci sëy. Sànq Zeyda bi dafa wax ne l'islam dafa fekk jigéen ci rang bu suufee, waaye mu yëkkati ko, ndax daan nañu jaay jigéen. Waaye yonent bi mboolem mettit yu ñu tegoon jigéen, yonent bi dafa ñëw mu teggil leen loolu. Parce que lan moo tax? Parce que jigéen ku am valeur la, jigéen ku ko xeeb xeebuwul, parce que jigéen moom mooy société, jigéen moom mooy école. Moo tax benn bindkat wax ne al ummu madrasatun ula, jigéen mu ne moom mooy école bu njëkk. Ba tax na jigéen boobu boo ko préparé, yaa ngi préparé peuple bu mucc ay.
Sëy, Yàlla daf ko def diggante góor ak jigéen, mu jël responsabilité bu gën a mag mu jox ko jigéen, parce que nee naa jigéen moom mooy yar, moom mooy formatrice bu mag bi, moom mooy toppatoo borom këram. Li war ci kër gi jigéen lañ ko sas. Moo tax ci olof sax boo ñëwee baat jigéen muy signifier moom mooy fu ñuy jiyee li gën. Waaye yonent bi am na lu mu waxoon. Yonent bi dafa dénkoon góor ñi ne leen boo leen di takk soxna na ngeen ci xool critères yi, mooy na nekk borom askan, na nekk borom daraja, na rafet, waaye na am xaalis. Mu ne bu loolu yëpp ñàkkee na am diine. Te Seydina Omar wax na ne diine jikko ju rafet kese la. Te loolu la yonent la Yàlla taggee yonent bi, mu ne yonent bi yow yaa supérieur jikkoy rafet yi. Te loolu moom moo tax Yàlla joxoon ñu yonent bi pour lan mu nekk suñu référence, parce que laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yàlla dafa wax ne indil naa la nit référence bi nga xamante ne yéen ñëpp si moom ngeen nar a xool. Kon yonent bi moom mooy référence bu mag bi, yonent bi si moom rek lañ nar a roy. Moo tax mënuñu jàngale sëy te duñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte yonent bi ku teral jigéen la, yonent bi ku sagal jigéen la. Dama wax ne si olof dañu ne jigéen mooy firi fu ñuy jiyee li gën. Moo tax yonent bi waxoon góor ñi tànn leen fi ngeen di def seen jiw yi, ndaxte deret dafa foor. Te defe naa suuf suñuy jiw dara day fekk mu doon engrais bu baax, waaye engrais bu baaxul mënoo fa jiw dara. Bu fekkee nag jigéen bi moom mooy suuf si, engrais bi lu muy firi moom mooy jikko yu rafet yi nar a nekk ci moom. Moo tax jigéen buñ koy tànn jikko kese lañ nar a xool ci moom, parce que jikko moom mooy lépp, ndax si lépp lépp mi ngi aju ci jikko bu rafet. Waaye jigéen boobu lan la ko diine sant, ban comportement la nar a am? Jigéen boobu lislaam daf ko dénk ne nay toog ci biir kër yi, comme Zeyda bi sànq nu mu ko waxee, dafa wax ne diine santaanewul jigéen mu liggéey. Dëgg la, parce que Yàlla dafa wax jigéen ñi ne dee leen sax ci seen biir kër yi, bu leen di génn comme jigéen ñi woon nuñ daan génnee, duñ toppatoo njaboot, duñ toppatoo dara. Moo tax gis nga lislaam fu mu teg jigéen. Lislaam dafa jox jigéen valeur bu mag, te loolu la yellool, parce que jigéen moom mooy nambab Yàlla bi, moom mooy dencukaay Yàlla bi. Tey mboolem góor yu baax yu ñu fiy dégg, jigéen moo leen jur, Yàlla ci jigéen la leen jaarale. Kon dëgg-dëgg jigéen yi ñoom ñoo jur yonent yi, jigéen yi ñoom ñoo jur walli wi, jigéen yi ñoom ñoo jur mboolem góor yu baax yuñ fiy dégg. Kon jigéen ñi dëgg-dëgg am nañu gëdd ci société bi. Waaye sëy la ñuy waxtaanee, te dafa am lu ko war ci diggante woom moom ak jëkkëram, parce que lan la ñuy séntu ci sëy bi, ndax suba doom dina juddu. Moo tax lislaam dafay préparer doom avant muy ñëw ci société bi. Moo tax ñu ne góor tànnal pour lan li ngay ji foofu suba mu am résultat bu baax. Kon jigéen waree faram mooy lan? Mu toppatoo borom këram, ndax jaamu Yàlla gënu ko mag, ndax yonent bi nee na seen àjjana mu ngi seen tànku jëkkër yi. Kon jaamu Yàlla gënul mag loolu. Waaye tamit ñu saytu njaboot gi, yar njaboot gi, def ci ñoom yar bu diine lislaam santaane, parce que Waajur bu nekk sàmm nga, te ëllëg yomal xiyam dinañ la laaj naka nga daan sàmmee sa njaboot. Moo tax suufi ñu ne dañuy wax ne barke du ballee lu dul ci kuuru xidma. Kon jigéen su bëggee doom barkel, lan moo ko war? Mooy dafay xidmaal jëkkëram. Lan moo ko war? Mooy dafay tarbiyu jëkkëram pour suba mboolem lu mu mën a jur mu mën a barkel. Parce que tamit jëkkër sang la, du morom. Sànq am na ku wax fi waxu parité. Mënuñu wax parité entre góor ak jigéen parce que jigéen mënul tolloo ak góor. Kon dañuy laaj fan la jigéen jógee. Jigéen faaru càmmoñ la woon. Xam nga bu yonent bi demee bay naan su ma daan digal nit mu sujjootal, kon jigéen ñi laay wax ni sujjuutal seen jëkkër yi. Kon mu ngi lay bëgg a jàng parce que loolu dafa fort, ndaxte kenn yelloowul ñu koy sujjuutal ku dul Yàlla. Kon su la waxee loolu, mu ngi lay jàngal gëdd bu kooku am ci yow ak ormal bu nga ko nar a ormal pour suba nga mën ci am njaboot ju barke. Nee nañ jigéen bu génnee àdduna, bu ko borom këram gërëmee, kooku aljana direct la jëm. Waaye nag si nga dund ak moom si lu neex Yàlla, parce que bu ñuy maye nit jëluñu ay buum ñu takk ko, si kàddu Yàlla lañ leen maye ba nga mën a bànneexu ci moom te doo si am bàkkaar. Kon boo nekkee ak sa jëkkër, diine lislaam lu la teg mooy takkaalif sharia yi nga xamante ne yonent bi andi na ko, ak lan nga nekk ak sa jëkkër nekkin bu rafet. Waaye nag jamono ji gis nañ ni ki loolu moom moo jafe, parce que góor yi wala jigéen ñi ñu ngi riirante mbagg ak góor yi. Di nga dem ci place liggéeykaay, foo gis góor di fa gis jigéen amaana, wante ci biir kër gi moom parité mënu fa am, parce que benn tubéy lañ fay sol te góor gi moo ko nar a sol. Kon jigéen lu ko war mooy nga bootu ci sa ginnaaw borom kër, waaye ànd ak loolu noonu yëpp su lu neex Yàlla, parce que boo fi bàyyee waxu Yàlla nga topp sa bànneexu bakkanu jëkkër, yow boo dee amul sikk ni safara nga jëm, parce que sëy jaamu Yàlla la. Jigéen ba tey nee naa lu muy firi moom mooy unsa sax, lu muy firi moom mooy jigéen, moom mooy ndàmbab Yàlla bi. Li Yàlla di def ci jigéen, keneen ku dul moom xamu ko, ndax tey jigéen bu ëmbee doom ji, bu ko Yàlla mayee tuuti, mën na xam kooku lu muy doon ëllëg. Lu tax? Ndax nee nañ jigéen bu ëmbee góor, bu tàngee góor dafa nar a tàng, bu seddee dafa nar a tàng, te xol moo tàng ci nit. Moo tax xale boobu gauche lay tëddee. Wante naka ngay xamee kii jigéen la? Jigéen bu seddee dafa nar a sedd, waaye bu tàngee tamit nee nañ dafa nar a sedd. Moo tax res moom moo sedd si nit, moo tax kooku ndeyjoor lay tëddee. Bu màggee mu mën a doon ko moo ko pooj, ku jongoma, ku nooy, ku duus. Wante naka ngay xamee kii ma jur nii jigéen la, wante suba dafay góore, day tëdd droite ba ci kanam mu tëb dem gauche? Nga xam ne ki kii dëgg-dëgg jigéen lay doon, wante bu juddoo day góore, mi ngi ci bal yi rek. Wante naka ngay xamee ne kii góor la, wante bu juddoo day laccax, day am jikko jigéen, mooy day tëdd càmmoñ ba ci yàgg mu tëb tëb tuuti reslaal ko, kooku bu juddoowee day laccax. Kon lii nii yëpp Yàlla mu ngi koy def ci jigéen te kenn xamu ko. Kon dëgg-dëgg jigéen ku am valeur la, jigéen ku war a respecter boppam la. Si lan? Parce que valeur jigéen Ak loo mënti am ci àdduna, boo amul jëkkër amoo dara. Naka loolu tamit kër lu mu rafet rafet te jigéen nekku fa, taar bi ba tey day des. Waaye nag sëy bi nu ci jigéen amee responsabilité, góor tamit noonu la ci amee responsabilité. Parce que lan la lislaam sant góor? Mooy moom mooy dëkkoo soxnawam, moo koy dëkkal, moo koy oddu, moo koy faj. Te loolu noonu yépp ku góor ki moom moo ko nar a matal ci diggante woom moom ak jabaram. Waaye dafa am góor yi nga xamante ne royuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, galanterie zéro. Ndax yonent bi dafa daan wax ne xayrukum xayrukum li ahli wa an xayrukum li ahli. Yonent bi dafa wax ne góor yëpp maa leen gën. Lu tax? Mu ne parce que ku gën ci góor yi mooy ku gën ci njabootam. Góor yëpp maa leen gën ndax maa gën ci sama njaboot. Te loolu lu tax mu wax ko? Nee nañ saxaaba yi ñoo ñëw kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ñu ko fa. Ñuy laaj Aïchatu, dañ bëggoon a xam yonent bi su fi nekkee naka lay dundee ak yéen. Aïcha ne ko bu fi nekkee dàll bu dagg dina ko defar, dina rawante ak ñun, kuy togg dina la jàppale, lu baax lu nekk dina ko def ci kër gi, bu julli jotee mu bàyyi ko fi dem julli ji. Kon kay loolu mooy yonent bi dafa yërëmoon ay jabaram, yonent bi dafa yërëmoon jigéen ñi. Waaye ndax yonent bi demal na marché jigéen? Waaye loolu yëpp pour lan la? Xam valeur jigéen, respecté jigéen. Kon te yonent bi moom mooy royukaay bi, te moom rek lañu nar a roy. Moo tax góor yi tamit war nañ roy ci loolu, si lan nekk ak nekkin bu rafet ak seen jabar yi. Parce que am na góor boo xam ne moom du kaf du ree si njabootam, te pourtant bu génnee da koy def. Diine lislaam santaanewul loolu, ndax diine loisir daf ci bokk. Ndax yonent bi dafa daan dàqante ak Aysatu si mbedd yi avant préparé, te loolu la moo ko may? Oyof la ak jàngale, parce que yonent bi lu mu def rek pour jàngale la, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jigéen boobu ba tey fan la war a teg borom këram, wala fan naka la nar a yaree njabootam, ak gëdd ban lay jox borom, ak naka la war a dundee ak borom këram? Parce que tey jigéen buy dem sëy moom la ñuy yeb. Boo demee na nga muñ, na nga suturaal sa jëkkër, na nga respecté sa jëkkër, bu gàddoo satala dem julli, na nga jàddu satala dem julli. Parce que loolu noonu yëpp la ñu ngi lay wan ni ki da nga nar a tarbiyu sa jëkkër pour suba li ngay jur mu mën a barkeel. Parce que bëri na Parce que bëri na doom yi nga xamante ne ñi ngi fay lu ñu leblewul, te loolu lan moo leen ko yóbbee? Seeni waajur ci dundin bu bon bu ñuy dund ak seen borom kër yi. Jigéen da ngay suturaal sa borom kër. Jigéen da nga nar a doon ki nga xamante ne sa jëkkër bu jaaxlee si yow lay ñëw, yaa koy épaulé. Ndaxte dafa am loo xamante ne kenn mënu ko xamal sa jëkkër ku dul yow, du papa du yaay, yow rek yaa ko mën a xamal sa jëkkër. Kon boo doonee jigéen bi nga xamante ne teewoo sa làmmiñ, dëgg-dëgg yow doo mën a suturaal sa jëkkër. Te franchement góor yi du loolu lañ soxla, ndax góor yi dañu soxla ku leen di wan ni ki fii yéen rek yéen a fi nekk, yéenay sang bi fii, wante si yéen rek lañu mën a amee ay doom yu barkeel.
Ak am solo, doom bu barke la. Doom yi bari nañu, mais est-ce que ñëpp am nañu barke? Te loolu lu koy liggéey moom mooy yaay. Bari na doom joo xamante ne danga koy xool rek sa xol tàng, te lu ko ko yóbbee mooy papa la ak yaay nu ñuy nekkee ci biir nekk. Ndaxte doom bu barkel lu koy maye mooy nangul bi ngay nangul sa borom kër ci biir néeg bi, ak bëgg bëggal bu nga koy bëggal ngir Yàlla te Yàlla rek tax te doo ci xaar dara. Dama suivre benn émission, benn waay wax ne daa am ñaari jigéen yu daan sëy ci benn kër, aawo ak ñaareel. Ñu dem am doom ba doom yi màgg. Doomu ñaareel bi lu mu laal dafay yomb ci moom, lu mu bëgg dafay yomb ci moom, wante aawo bi moom maanaam doomam bi mënul am dara ci àdduna. Non seulement buy uti dara dina sonn, waaye du ci jot. Mu ñëw nag laajte papam, parce que moom mooy taaw. Nee na mu laajte papam: man de dama seetlu lépp lu ma laal day dëgër, dama bëggoon xam lan moo tax. Papam ne ko déet, loolu nag mënatul doon waxtaan privé man ak yow kese, il faut que sa yaay dina bokk ci jotaay bi, parce que lii yëpp moom moo la ko yóbbee. Ñu woo yaay ji, nee nañ doom ji wax ko lu mu wax papa ji. Papa ji ne ko sa yaay saa yu ma bëgg jotee ak moom day bañ, foog ma jox ko xaalis, te kële yaayam moo may jox xaalis ba pare jote ak man, moo yëkkati dara mastawuma ko coono ci coono bi ma daj, te xaalis boobu noonu laa daan jël di ko jox sa yaay pour mën ko jot. Mu ne ko moo tax mënoo am dara ci àdduna, ndax sa yaay moom moo la tooñ, ndax nekkin bu mu nekkoon ak man moo baaxul. Kon loolu jigéen ñi war nañ ci bàyyi xel, parce que bari na doom ji nga xamante ne mi ngi tumuranke ci àdduna, yaayam moo ko ko yóbbee. Kon jigéen ñi nañ xoolaat seen toogaay ci biir kër yi, dafa am solo, parce que doom biy juddu moom demandé wul à naître, yow yaa ko indi ci àdduna. Kon dëgg-dëgg war nga veiller à ce que bu ñëwee bu mu am, parce que yaay moom mooy préparer doomam ba bu ñëwee ci société bi kooku du am benn priorité. Dañoo ute, doom bi lu mu laal dafay yomb, waaye kii dina uti dara ba sonn du ko am. Kii nag day uti ba sonn, wante balaa muy jot lu mu am dina sonn, dina tumranke, te loolu ñëpp yaay la. Kon ñi ngi wax suñu yaay nañu suturaal seen borom kër yi, nañu tarbiyu seen borom kër yi, ndax barke ci loolu rek nga koy amee, ci liggéey, ci xidmaal sa jëkkër, ci respecté bi nga koy respecté, jox ko cëram, jox ko gëdd bu mu yellool ci biir kër gi. Parce que bari na jigéen bi nga xamante ne jëkkëram bu yeewoo ne ko aw ma dépasse, mu tëggal ko raas, ñëppay xam. Te pourtant yonent bi daan na toog ay jour cin du tàkko këram. Ana ay jabaram? Pourtant ñi ngi woon foofu. Yonent bi woor na ba dog jot, Aïssatou ñëw ne ko, laaj ko lu pour lu ñuy togg ndogu, mu ne ko dara nekku fi. Deuxième jour bi tamit la même chose. Wante est-ce que tax na mu changer comportement ci jëkkëram? Déedéet. Moo tax jigéen ñëw yaay comprendre sa borom kër. Wante loolu noonu yëpp dafa dépendre ci yar bi, parce que éducation xale depuis ci bas âge bi la, surtout doom bu jigéen, parce que doom bu jigéen nee nañ jàngaaniwul ndey jee royukaayam. Kon yaay boobu noonu war na mën a am comportement bu rafet, war na mën a am jikko ju rafet pour lan mu mën ko transmettre doomam. Parce que sa doom bi ngay jur di ko nàmpal, yaa ngi koy nàmpal biiram du fees, wante yow yaa koy alimenter ay jikko, te jikko yooyu dafa nar a doon jikko yu rafet. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel suñu yaay.
Di leen wax ne yéen ay école ngeen, ay société ngeen. Kon dëgg war ngeen mën a am ni ngeen mel, war ngeen mën a am comportement bu rafet, waaye bu diine santaane. Jigéen day suufe, wante tey bari na ay jigéen ñi nga xamante ne wala ñi ngi sëy ci biir kër yi, kiif kiif la ci kër gi, doo may sa jëkkër dara. Mais jigéen warul mel noonu, yonent bi jàngalewul loolu. Am na jigéen yi nga xamante ne duñu wan baat, loo wax foog ñu delloo la ko. Suñ la muñalee tey, suba dinañ la ko wax, xaaral nga takkal leen ñaareel rek. Luñ la mus a muñal dinañ la ko wax, luñ la mus a xamal dinañ la ko wax. Kon royuñu yonent, royuñu Aysatu de, parce que yonent bi fase na jabaram Aysatu, ñaan intervention Jibril pour mu jëlaat ko. Est-ce que suñu yaay dinañ def loolu ak tan seen xol may na leen loolu? Parce que ñoom ak seen ñaar, ñoom ak seen wujj yi amuñu sax jàmm, te wujjee bokk wër sa kese la, wujjee bokk wër sa kese la. Wante sa jëkkër takkal na la wujj rek, commencé nga war koñ bi, sëriñoo sëriñ yaa ngi fa, wax ju ñaaw joo ko xamal rek dinga ko ko wax. Loolu du sëy, parce que sa muñ boobu zéro la. Parce que def ngir Yàlla dafa métti de. Def ngir Yàlla mooy doo ko wax sama jëkkër muñal naa ko, loolu mu du muñ. Bu mu génnee rek la muñ bi jeex, doonatul ngir Yàlla parce que xas na ba génn. Muñ lu am solo la. Bari na jigéen buy dem sëy ñu koy yëpp na nga muñ, na nga muñ. Suñ leen nee na nga muñ du lu neex de, parce que sëy neexul, tey day neex, suba mu metti. Wante yéen mi nekk ci biir kër gi, yéen a mën a comprendre seen jëkkër. Mais sa jëkkër dafa daan def, dem na ba amatul, boo amee defal ngir Yàlla, te Yàlla rek tax nga xam ne ki yow dangay sëy pour suba nga am njaboot ju barkel. Wante nee nañ responsabilité jigéen ci góor la nekk rek, nga bëgg ko yéen lépp day diis ci moom. Fokk ñu wàcceel góor yi yen gi. Histoire bi xew sànq fan yi ñëpp dégg nañ ko. Si lan damay ngénte sama taaw, nga topp sa jëkkër sonal ko ba muy rey nit, loolu dafa ñaaw. Te société bi instant bi foofu la toll. Moo tax yaay yi ci biir kër yi war nañu xoolaat nu ñuy yaree seen doom yi, parce que yar dafa am solo ci doom. Yar depuis bas âge la. Tey éducation bu léegi ak bu woon doonatul benn, parce que woon maam day nekk ci kër, bàjjen nekk ci kër, tante nekk ci kër, xale juum, ñoom ñëpp ñu orienté ko teg ko ci yoon. Wante léegi loolu amatul, parce que ñiy yar amatuñu temps, ñu ngi topp ndeyalay. Da ngay jur sa doom, doo xam kañ lay dugg ci biir kër gi, doo xam kañ lay génn. Da ngay jur sa doom bu jigéen, nekkatul sax jànq, yow yaay ji, te doo ci xam dara. Foofu la réew mi toll. Moo tax yaay yi war nañ xoolaat nu ñuy yaree seen doom yi, di toog di communiquer ak doomu jigéen, parce que woon jigéen day gis mbaax, yaayam toogal ko, taaj ko, ne ko nag am na lu yokk ci yow. Instant bi moom booy xool góor rek di ëmb, da ngay gis kooku di commencer tiit, di commencer ragal. Wante léegi loolu moom moo fi amatul. Moo tax yar bi mënatul normal, parce que yow doom bu jigéen dañ lay nekk di yar, pareeguñu sax nga am doom ne yow yaa nar a yare. Yar bi kañ lay baax? Il faut que ñuy yar ñu nekk exemplaire suñu ñuy yar, ñu set. Mooy lan? Lu ñuy diggal doom bi ñu jiitu si, wante luñ koy tere tam nañ ci jiitu. Nga fexe ki ngay yar mu ñemeloo la boppam, parce que communication tamit dafa bokk ci yar. Doonul ni da ngay jur sa doom rek ne ko maa lay yilif, lii ngay def. Non, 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 communication dafa bokk ci doom, ci yar. Di toog di waxtaan ak sa doom, Di échangeante ak moom, loolu day tax mu ñeme la. Ba suba su naree dugg ci dara, day toog ak yow, waxtaan ak yow ba pare nga yedd ko ci, parce que doom yi mën nañ bokk benn biir bu ñu jógee te duñu bokk jikko. Kii pour nga am lu la neex si moom, foog danga koy jay. Yow jomb ngaa def lii, yaay doomu diw, sa maam lii la fi def. Kooku bu bëggee def lu bon sax, xolam du ko ko may. Kii nag dangay waxtaan ak moom, danga koy neexal pour nga mën a am li nga bëgg ci moom. Wante yaay yi yareetuñu noonu malheureusement. Dangay jur sa doom, yar ko ci bëgg àdduna, ndax yonent bi moom moo jur doom bi gën ci doom yi. Wante xoolal bu mu koy mayee, lan lañ ko joxoon can? Ñu ne bag mooy Fatumatu Zahra. Tey bëri na doom jiñ ko fiy jox, yaay mu ne ko dag ma bëgg a gàcceel, rëyoo bët, dama la nar a tantal koñ ba koñ, dama bëgg su ma xewee kuy xewati ñëw demandé ma autorisation. Kooku yaa ngi koy insister ci bëgg àdduna, te pourtant maanaam rëy bët bi ci lu mu nar a doon mooy ci lu Xadijatu defoon. Xoolal Xadijatu lu mu def pour am jëkkër ju baax, signaloo papam ay document pour lan mu jox ko accordam mu sëy ak yonent bi. Xoolal kooku lu mu def pour am jëkkër ju baax. Wante est-ce que tey jigéen ñi ñi ngi def effort boobu noonu? Tey nit da lay bëgg a takk sax nga ne lu muy liggéey, fu muy liggéey, ban poste la fay gérer, ñaata lay am par mois. Mais loolu la gars yi di dund. Moo tax foog ñu yar xale yi comme nu maam yi daan yaree. Foog ñu yaraat xale yi parce que lépp mi ngi dépendre ci éducation. Mais sa doom boo ko yaree, yow yaa njëkk a noppalu, parce que dañuy ne doom bu baaxee ndey ji la, bu baaxee doomu ñëpp la, astafurlah. Wante bu bonee sa yaay kese moo lay doomoo de, kenn du la bëgg a doomoo. Kon boo amee sa doom, surtout doom bu jigéen, dëgg-dëgg war nga ko yar yarin bu rafet ba suba fu mu génn ñu naw ko, parce que loolu moom mooy njëriñ jigéen. Mais góor yi ñu ci bëri amuñu temps. Kon jigéen ki dañ la takk pour lan? Nga toog ci kër gi, yar njaboot gi, saytu njaboot gi, def ci ñoom ay valeur. Ak jamono bi fu mu toll nag, da ngay liggéey, mais à chaque fois l'islam mu ngi lay fàttali sa rôle bi nga am ci biir kër gi, te moom mooy lan? Njaboot gi ak sa jëkkër. Kon loolu nañ ci bàyyiloo xel jigéen ñi, di wax ne tamit jigéen ñi yenn bu ñuy yenu dafa diis, te góor yi ñoo leen ci mën a jàppale, ndax góor mooy dooleel jigéen, góor dafa war a suturaal jigéen, góor dafa nar a yàq jigéen si lan? Su ko mënee di ko teral, su ko mënee. Wante neewuñu la mënoo ko rek nga topp fu nekk di rasaatu. Non, non, nit dangay def li nga àttan, nit dangay def li nga àttan. Jigéen ñi tamit ñu wàññi seen bëgg-bëgg yi, parce que kooku sonal jëkkëram ba jëkkëram dem di sàcc ba siy rey nit, mais bëgg-bëgg moo ko. Mais lan mooy farata bi? Ñu tudd xale bi. Sa jëkkër bu nee amul, mais tuddal. Mais foog ñu nekk fa sama naw lay xew, sama première doom la, damay xew, amul sens. Nañ simple tuuti, ñu yërëm góor ñi. Dundin bi dafa metti te góor ñi sonn nañ. Ñan ñoo leen mën a dimbale? Moom mooy jigéen ñi, parce que góor boo gis mu mën a taxawal ay liggéey yu ràññeeku, am na jigéen bu baax bu nekk wetam di ko jàppale. Kon nañu roy ci jigéen yu baax yi, nañu roy ci jigéen yi nga xamante ne daf leen jaraloon lu nekk pour am jëkkër ju baax wala pour am ay doomu barkel. Te mën nañ jël exemple bi ci yaay Sëñ Touba, ndax kooku nee nañ moom moo istixaara boppam Niki du ma jur yonent, parce que mu ne lan la buntu yonent bi def na ko, ay tëdd di nelaw may ko ko, lii moom moo ko ko may. Waaye tamit nag parfois nga gis góor yi doy waar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ nettali ne dafa aay bés benn soxnaam dem, kooku defaral ko njaru soow, mu aaye beneen yoon ci keneen ki ne ko huu fële di defal nañu fa njaru soow bu neex. Kooku ne ko dinaa la defaral bu dàq, mu defaral ko ñaru lem. Bu mu aayewaatee ci keneen ki ne ko xuu njar bu ma naan fee njaru lem la. Kooku ne ko njaru lan la? Mu ne ko njaru lem. Mu ne ko day yomb lañ la defaral. Léegi yonent bi ne xaraamal naa njaru xaw ma njaru soow xaw ma lem. Yàlla di ko corriger ne ko yaa ayyuhan nabi lima tuxarimu ma allahu laka tattahi mardata aswaajika wallahu xafurun rahimun. Mu ne ko ee yonent, bul xaraamal lu Yàlla daganal ngir topp sa bànneexu jabar yi. Parfois góor dina topp jabaram ba sax fàtte li ko Yàlla digal, wala góor dina maanaam ci lan la yaay kilifa kër gi, bul kilifa kilifalu ba bëgg a tere jigéen bi lu ko Yàlla digal. Parfois di nga am jëkkër mu tere la sax dem ci jotaay Yàlla yi, loolu du yoon. Kooku mu ngi lay tere jaamu Yàlla te loolu du yoon. Moo tax góor yi tamit war nañ xoolaat, parce que du tangee takk yonent bi, xam nga manqué wul, yonent bi ku mat la. Kon su jàngalee loolu wala suñu nettalee loolu dañuy jàngale, parce que amaana góor di nga am ñaari jabar jàng jëmale ci keneen ki, bari na fi. Il faut xale góor yi ñu xam ne ki jigéen bi nga takk mu bàyyi papa bàyyi yaay nga indi ko sa kër, dafa am li la war ci moom. Parfois góor dina am aaw mu muñal ko lu nekk, mu xëy takk xale bu ndaw teg ko ci kawam, mais yemale 100% mënul am. Mais góor dangay am fulla ci sa bopp, am looy rus ci sa kanamu njaboot, parce que tout d'abord da nga nar a nekk exemplaire ci biir kër gi, parce que yow yaa fay kilifa. Kon boo amee sa ñaari jabar yemale leen, même bu ñu tolloowul 100%, mais bul wane ni ki kii moo fi nekk, jël kee suufeel ko ba kenn xamatul lu muy nduróol. Aaw yi bari ñu ngi misère ngir góor ñi, pour lan? Te pourtant nga amoon sa aawo ba ngay ñàkk amoo dara, muñ muñal la lu ne, nga am alalu àdduna beew loola, nga takk fàttee démb. Loolu tam xale góor yi fokk ñu bàyyi ko xel. Jigéen ñi doonuñu ay objet rek lu ñuy teg ci kër gi du leen teg lu leen neex. Non non, dañ leen nar a toppatoo, jox leen seen gëdd bu ñu yellool. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Góor yi ñoo war a yërëm jigéen ñi, waaye jigéen ñi tam dañu war a yërëm góor ñi. Nañu dund dund Seydina Omar bun Xataab. Seydina Omar ñëw na ci këram, soxna wam di coow, mu sëgg. Soxna wis coow, mu ne ko pare nga? Mu ne ko su ma parewul nag. Mu ne ko nga àggali, ndax taab bu bënnul day sonal boromam. Nee nañ soxna su kersaw bu mu génnee ki mu àndal ne ko kon li ngay coow nii yëpp amoo làmmiñ? Mu ne ko noppil, kii su ma togg, su ma lekkee moo ko togg, su ma solee yére bu set moo ko fóot, su ma naanee moo ko root. Keroog bu ma demee ba Yàlla nattu ma, ma nekkaat nit, mu ne moom lay àndal ci kaw lal bi, su ëmbee Moo ngi ak mettit, man maa ngi nelaw. Doom bi bu juddoo ñu nang sant bi ci moom jox ma ko. Keroog suñ demee ba Yàlla ba yaayam yondi ko, ma yondi ko, daf fay bay bosu yaayam dem ci sama bos. Mu ne kon bàyyi ko mu wax ko neex, nangul naa ko. Kon góor ñi war nañ yërëm jigéen ñi de, jigéen ñi sonn nañ de. Dangay gis jigéen bi nga xamante ne day dang-dangi suba ba ngoon ngir njabootam. Ana góor ñi? Dee leen yërëm jigéen ñi parce que si la bokk. Xoolul jigéen ñi ñuy topp, maanaam di ko torturer pour lan la? Xale góor pour lan la góor yi? Am na ku ne jigéen ñi mën a tooñ de, xaw ma nag ndax looloo am wala. Kon jigéen ñi nañ bàyyi tooñ, ñu jéem a def lu réglé. Loolu góor yi ñoo ko moom, nañ ci bàyyi xel. Góor yi nañ taxaw seen jabar yi, dimbali leen, parce que jabar jigéen amul doole, góor moo ko mën a jàppale. Sa jabar sax boo ko jàppalewul, kan moo koy def à ta place? Sa jabar boo ko ormalul, kan moo koy def? Kon sëy dafa yaatu, parce que jigéen lu ko war dafa bëri, dafa bëri. Jigéen ñi nañ xoolaat seen toogaay ci biir kër yi, ndax am na jigéen boo xam ne balaa muy sañse rek, balaa jëkkëram di gis mu sañse rek, day dem xew, te parfois sax jëkkëram du ko gis. Loolu du yoon. Loolu nañ ci bàyyi xel ñun jigéen ñi, ñu gën a am temps pour borom kër yi, ndaxte ñoom rek ñoo yellool tarbiyu. Boo bëggee doom ju barke, waxuñu nag ku dem sëy pour dem sëy rek, wante tamit nañu xoolaat yarin bi, xoolaat éducation bi bu baax. Yàlla dafa jàngale ne mooy ci diggante Yàlla, ci diggante yonent Lut. Xam nga Lut yonent la, waaye jabaram baaxul, ndaxte Lut bu daan woote ci Yàlla, jabaram day jël gënd di dëpp pour nit ñi bañ ko dégg. Xam nga ni mbon foofu la yem. Naka loolu tamit Nuux ay waa këram gëmuñu ko woon. Kon jigéen dina am jëkkër ju baax, wante du si mën a jëriñu. Su fi yankee sax wax nañ ni jege kiiraay la. Kon duut ni ki danga am jëkkër bu yonent wala danga am jëkkër mu xadam ni ki dangay texe. Non, non, affaire bi si lu, parce que su fi yankee boo déggee ñu ne la jege kiiraay la, parce que kooku mënul gis li nekk si yow, parce que moom aadama yett bi kese lay gis si yow. Te am na beneen mbóot bu nekk ci ginnaaw loolu. Moo tax jigéen ñi tam nañ ci bàyyi xel. Dafa am jigéen ñu doy waar torop sax, nañ ci bàyyi xel. Jigéen ñi sama classe gi ñu bàyyi ci xel, parce que suba ñun ñooy avenir de demain. Suba ñun ñooy dem sëy, ñun ñoo nar a yar. Kon war nañ ci bàyyi xel. Te déjà ñun dañuy wax alhamdulilah, parce que bu ñu amee ku mel ni Baye Ousmane mun sañ a Dajale ay jigéen, xoolal mbooloo mi, jigéen ñi sax daanaka ñoo ëpp góor ñi, di def ci ñoom yar, di def ci ñoom diine, di préparer ñi nga xamante ni suba ñoo nar a doon peuple bi. Lu liggéey bu rëy la, parce que liggéey bu gën a mag ci liggéey moom mooy defar nit, te loolu moo gën a métti. Moo tax lii sax dina jàngale diggante taalibe ak sëriñ, parce que baay bi mu la waxee ni tànnal sëriñ, watlub murabbiyan xabiran nasiyan kaamilan irfan imaman salihan malik, lu mu si teg dafa ne maliku nafsaka. Te boo seetloo si Ruhul Adab, baay foofu kese la wax sëriñ nu muy mel, lu si des yëpp taalibe nu muy mel la wax. Wante dinga fi gis taalibe boo xam ne fii lay bàyyi nu taalibe nar a mel du ko jàng de. À chaque fois lu sëriñ bi nar a mel, moom mi ngi xaar sëriñ bi def erreur rek mu corriger ko. Dafa am taalibe yooyu, te pourtant Baye waxul loolu de. Baye daka ne na nga mel ni néew. Xam nga néew moom waxul kenn ñëwal ci sama mbooloo, waxul kenn dem leen gasal ma, waxul kenn dem leen suuf. Waaye xoolal mbooloo mi nuñ ko toppee. Waaye est-ce que tey taalibe yi mel nañ noonu ci seen kër sëriñ yi? Baye dafa ne booy dem sa kër sëriñ na nga ànd ak tiit ak dal. Mais xam nga buñ ko waxee xaam mënu ko comprendre, parce que tiit ak dal mënul ànd. Nit ko mënul tiit ba pare nga ne ko dalal, wante tiit boobu lu mu lay bëgg a jàngal, na nga tiit si ñàkkee teggin pays bi. Boo ñëwee si kër sëriñ su fiyankee dañu jàngale comportement bu mu fa nar a am, parce que sëriñ bi tamit dafay taxawee maqaamu góor, parce que taalibe jigéen kese nga si sa kër, si sa pays sëriñ. Ndax Cheikh Tidiane moom moo wax ne man rek man may góor si ñaaru xaar, te sëriñ bi moom moo taxawee maqaamu boobu, moom mooy góor. Soo fa bëggee jëriñu looy def? Liggéey rek, tarbiyu pour lan nga mën fa am doom yu barkeel, te moom mooy maqaama yi ngay jot. Kon taalibe yi tamit war nañu xoolaat nu ñuy ànd ak sëriñ si, parce que ku la tarbiya xamal la Yàlla, dagal la mbooleem kiiraay yi doxoon sa diggante ak pays bi. Xoolal Yàlla lu mu jegee mbindeef bi, xoolal Yàlla lu mu jegee jaamam bi. Mais yow mënoo ko yëg parce que yow xamoo yoon bi. Moo tax Yàlla ne wa tabi sabila man anaaba ilayya, toppal yoon ku dellu si Yàlla. Yàlla su la waxee ne daw leen jëm si Yàlla, mu ngi lay junj demal ut sëriñ, parce que xamoo yoon bi. Kooku moo xam yoon bi, kooku moom moo lay tette wan la naka nga nar a jaar. Àndoo taalibe ak sëriñ lu metti la, parce que bakkan bi la ñuy yar, te parfois bakkan bi day fipp. Xol bi, xol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñaari kër ñoo am. Biñ ko laajee ban ak ban, mu ne kër bi nga xamante ne dafa dee ak kër bu dund. Kër mu ne kër bi nga xamante ne ñu ngi fay tudd Yàlla, di fa jaamu Yàlla, mu ne kër googu dafay dund donte baraat la. Wante kër buñ ko terrassé def lu nekk te jaamuwuñ ci Yàlla, def ñu ci dara, mu ne kër googu dafay dee. Mais yonent bi xol lay jàngale. Sa xol bi boo tuddul Yàlla day dee. Tey ñaata at nga toog sa xol bi fonctionné wul, mënoo sentir Yàlla, te pourtant yow xoolal Yàlla nu mu la jegee, wante sëriñ bi moom moo la effacé mboolem kiiraay yooyu. Kon kooku du morom, sëriñ du morom, sang la, te du mës a doon morom ci kanamu taalibe bi. Moo tax taalibe tamit war nañu xoolaat nu ñuy kiiwee ak seen sëriñ yi, nu ñuy doxalee ak seen sëriñ, parce que taalibe dafa war a am comportement taalibe. Wante jamono ji da ngay gis taalibe jaawale kook sëriñ. Fu daraay baax ñoom ñoo koy sol, jàllaa bi baax fu mu baaxee ñoom ñoo koy sol, nga fàttee sa sëriñ. Nañu mel ni Ababakar, nga xam ne keroog bu yonent bi wootee ci joxe, Omar dafa ne tey Ababakar du ma dàq joxe. Mu dem wàññi alalam bi ñëw Omar. Waaye Ababakar lu mu def, dafa jël mboolem lu mu am ci alal, mboolem lu nekk ci kër gi, Ba si malaan bu mu sangoo sax, yére bu mu soloon daf ko si boolewaat si gàdduwaale mboolem njaboot yi, jël malaan bu mu daan sangoo bu xonk lëmasoo ko. Yonent bi mu ne ñu ngi ndokkeel Ababakrin parce que malaan bu xonk bu mu làngool, malaaka yi tamit ñi ngi làmboo kii malaan bu xonk ànd ak moom ngir kontaan ak moom. Est-ce que taalibe ñu ngi roy loolu? Te da ngay bokk ci daayira, ñu ne cotisation gàmmu am na, nga ne dama feebar, mënatuma ñëw wasifa, parce que boo ñëwee dañ la koy rappelel cotisation yi, doo ñëwee génnee sa xaalis. Te Baye dafa ne an fiix tarixan taalidan fi talabi ridaawu baadir in asharatu sib. Baye mu ne na nga joxe sa am am bu njëkk ak bu mujj, waaye na nga gaaw si bu sëriñ bu junjee. Est-ce que taalibe ñi ngi jëfe loolu? Nee nañ Baye dafa woo benn bés seexaane ne ko dama bëgg a voyager, waxal taalibe yi ñu jàppale ma si, waaye ku joxe rek na nga bind tuuram. Taalibe di joxe di joxe ba am ñëw ku joxe 15, muy hésité pour bindu tuuram. Waa ji ne ko ah, lu tax ñëpp ñu ñëw joxe seen alal ju bari ji nga bind seen tuur, man ma joxe sama 15 binduloo sama tuur? Bu liste bi yeggee ci Baye, Baye di liir di liir ba tombé ku joxe 15 bi, mu laaj Seyxaani, Baye yaakaaroo loon ni ñi joxe alal ju bari ji ñoo ëpp ku joxe 15 bi? Nit am na lu néew joxe ko ngir Yàlla te Yàlla rek tax, ëppale ku joxe 100 000, parce que nit mën na joxe 100 000 ngir ngistal. Kon lépp mi ngi aju ci yéene bi. Moo tax taalibe amoo lay. Bàyyi daf la ne amoo aw ma moom munul munoo ko wax ci pays bi aw ma. Non, loolu munul am, c'est impossible. Loolu munoo, taalibe warul wax aw ma. Boo doonee ku am xel waroo wax aw ma, parce que sëriñ bu lay woo kay def ci Yàlla, mais du alal bi lañ soxla, mais yow la ñuy yar, parce que alal dafa jege xol, te sa xol bi dara naru fa am cër lu dul Yàlla. Kon loolu bu fa saxee rek ba tey kiiraay des na fa. Kon li moo tax àndoo taalibe ak sëriñ mu metti, parce que nee naa bakkan bi la ñuy yar. Parfois nga ànd ak sëriñ bi yàgg dem ba foog ni bakkan bi dee na, ñu laajte lu gën a cher ci yow nga rasu. Moo tax bakkan du dee, day nelaw rek, mais du dee. Yow gëm nga ni ki bi ngay ñëw ci sëriñ bi da nga tilim, da nga forox, parce que taalibe mooy ku tilim, mooy ku forox, mooy ku ñu nar a sang. Sëriñ bi moom moo set, boo ñëwee jébbal ko sa bopp. Du da ngay ñëw rek sëriñ bi jébbalu naa, non non, affaire bi xol bi lañ soxla. Buñ la nee nga sujjóot, mais du nii rek la si lañ si soxla, mais xol bi mooy sujjóot pour lan mu mën a jege pays bi. Xol, yonent bi dafa wax ne am na lumb bu nekk ci doomu aadama, bu baaxee rek baax na, wante bu bonee léppam bon na. Buñ ko laajtee mooy la, mu ne mooy xol. Kon xol lu am solo la ci doomu aadama bi. Ci Yàlla dafa ne xejuma ci asamaan, xejuma ci suuf, wante ci li ma xej man Yàlla, mu ne mooy ci xolu jaam bi ma gëm. Wante Yàlla kenn du ko bokkaale. Xol bi bu fa leneen saxee rek Yàlla dafay génn, te bu boobaa boo dee ci xaal boobu safara nga jëm. Moo tax sëriñ am na solo lool, ñëpp a war a uti sëriñ, parce que ku fi dee te xamoo Yàlla, boo dee safara nga jëm. Loolu moom amul sax weerante. Yow da ngay dee rek ñu jël sa ruux bi soppi tëjali, parce que mbir yi du taxaw. Yàlla amul temps. Maanaam lu gaa yi di xaar nii ba si yor ma xëyam Yàlla day teg écran, Yàlla amul temps, amul. Maanaam lu gaa yi di wax temps amul, nit ñi ñoo amul temps sax, comme tuma Yàlla. Yàlla mag la, du foo.
Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Mu bëri ay taalibe yi nga xamante ne dinañ dem, parce que Baye bi muy bind Ruuhul Adab xam na nu taalibe yi di mel, parce que suba bew dina la jóg, dina la dab, peut-être mbooloo dina la dab, leneen ak leneen, xaalis, daraja, alal, nga dem ba bëgg a def sëriñ bu morom. Moo tax Baye mu ne fa xattali cheikhi ak waamun wa al yàqu minal buuridi inda man aqal. Baye mu ne njuumte sëriñ moo gën a jub si taalibe bi bu dee kooku am na xel, parce que yow xamoo fi nga jëm di. Parce que yow xamoo fi nga jëm. Est-ce que sëriñ bi dina juum? Sëriñ bi du juum. Est-ce que taalibe sax war na xool sëriñam di gis si moom erreur? Taalibe bu baax, est-ce que taalibe bu baax, taalibe bu am barke, est-ce que di nga xool sa sëriñ nga gis si moom erreur? Non, non. Sëriñ bi sàcc la, bëgg naa. Raykatu nit la, bëgg naa. Day naan sàngara, bëgg naa, parce que toppee ma ko loolu, àndoo bi du loolu. Li ma ko toppee mooy dama soxla Yàlla, ma ñëw si moom, mu jox ma ko. Loolu mooy àndoo taalibe ak sëriñ. Yàlla boobu soo ma ko mënul jox, mais ma uti ko feneen. Mais ànduma ak sëriñ bi ngir yooyu noonu, non, non. Li ma ànd ak sëriñ bi mooy dama mar Yàlla, dama soxla Yàlla, dama bëgg sama ruuxu bi dund, sama xol bi dund, moo tax ma ñëw si sëriñ bi. Dama réere Yàlla. Loolu rek moom moo ñu boole ak sëriñ bi. Loolu rek moom moo ñu boole. Parce que bu dee barke la, mën nañ ko uti suñu waajur yi. Bu dee barke la, ku nekk na nga dem say waajur yi mu ñaanal la. Ah, parce que day dal de. Sa waajur moom bu la ñaanalee, ala kulli haal day dal. Wante lu ñuy ñëw ut moo tax il faut que gars yi xam àndoo bi lan la. Li ngay jógee sa kër chaque jour di ñëw saara, di wasifa, di xadara, mais soo xamul ba tey li nga àndoo ak Baye Ousmane, amul sens, amul sens. Parce que Baye Ousmane Yàlla lay dund. Kon boo ñëwee, Yàlla nga war a dund, Yàlla rek moo war a nekk sa xol, Baye rek moo war a nekk sa jubluwaay, parce que sëriñ bi si loolu la ne. Bari na taalibe buy kaas te nekkul si lu sëriñ bi nekk. Taalibe dañu bëri kaas, dañu bëri kebetu. Taalibe lu yàqu ñoo ko yàq. Non seulement amuñu xam-xam, mais dañu sonal sëriñ yi. Nañu jéem a nekk taalibe modèle, parce que li tax nga ànd ak sëriñ bi mooy li nekk ci moom mu fexe def ko ci yow. Loolu nag su nekkagul sa yow, mais ba tey àndoo leen de. Baye Ousmane day jaamu Yàlla. Baye Ousmane foo ko fekk mi ngi wax lu baax ci nit ñi. Yow fuñ la fekk yaa ngi jëw, fuñ la fekk yaa ngi ci yeneen, mais yow àndoo ak Baye Ousmane, parce que àndoo bi lan la? Si li sëriñ bi nekk ma nekk ci, loolu moom mooy àndoo. Parce que booy ñëw ñu lay jox tarixa tijaan, maanaam ñi ngi lay waatloo, mooy boo ko bàyyee wuruj nga pays bi. Kon yow yaa wax sa bopp, yow yaay naafeq, kenn waxu la ko, parce que naafeq day wax dëgg mais du ko gëm. Nañu jël suñu xol yi ñu jox ko sëriñ si pour ñu defaraat ko. Rëy, iñaan, soxor, siis, bëgg daraja, bëgg ku la yëkkati. Suñu nekkee si mbooloo, buñ la waxul diw lu tax kii tudd ma, bëgg ñu lay wàccee sa wàccuwaay, loolu yëpp bakkan la. Te ci taalibe su loolu rek lañ nekk. Taalibe su loolu rek lañ nekk. Sëriñ bi woote na, woote woowu ma, sëriñ bi nii, sëriñ bi. Mais yow kañ lañ lay tagg ne yow taalibe bu baax nga? Parce que tamit balaa ngay kaas droit droit day fekk nga def sa devoir. Est-ce que taalibe yi ñu ngi matal liñ leen charte bu ñuy chartante ak pays bi? Est-ce que ñu ngi koy matal? Parce que boo ñëw ci sëriñ bi mu lay jox tarixa tijaan, charte la.
Doo ko bàyyi ba bés bi ngay dee. Doo toog 3 jours demoo sa kër sëriñ. Boo leen bokkul dëkk, doo toog 3 jours dégg ko téléphone, parce que technologie bi dafa avancé. Diine woon la métti, mais du léegi. Léegi diine lépp a yomb. Mais di nga gis taalibe boo xam ne sëriñ baa ngi dëkk fii, mi ngi fii tout près, mënu la wax kañ laa gëj a gis sëriñ bi. Yow doo taalibe, parce que Baye moo wax kan mooy taalibe. Du samay wax de, Baye moo jàngale kan mooy taalibe. Bëri na taalibe moom yàkkamti na sax ñu waxtaanee sëriñ ñii la nar a mel. Jotaay yooyu rek lay am envie toog, mais fu ñuy wax taalibe ni mu mel, parce que du ko arrangé. Xam nga lu tax? Maanaam loolu la dul mën, parce que nekk taalibe yombul. Foog nga joxe sa bopp dëgg pour nga mën a doon taalibe. Parce que sëriñ bi parfois nga ñëw fekk ko ci xaal bu neex, ngeen waxtaan ci Yàlla, mu sayru la. Mais parfois tamit nga ñëw fekk fa xaalu Cheikh Tidiane bu dëgër, nga ñëw mu jànni la, xas la. Mais bul jàpp ni sëriñ bi daf ma xas. Jëlal li baax ci wax bi nga defaru si, parce que wax bu jógee du pour maanaam sëriñ sax du ñuy xaste. Bu ñu waxee dara pour dimbali taalibe bi la, buñ la jànniwee pour dimbali la yow, parce que bakkan bi la ñuy rey, te sëriñ bi mu rab bi la, yarekat la. Moo tax bu rey jotee dafay rey bu mu yërëm, parce que loolu dañ ko sib ci pays bi. Xeetu bakkan yooyu noonu dañ ko sib ci pays bi. Am na taalibe yi nga xamante ne yëfu sang rek moo leen neex, yëfu sang rek. Dangay nekk yor mbooloo pour nga nuyu sa sëriñ sax sukk, am nga complexe boobu ngir mbooloo mi. Mais yow da nga fàtte démb, avant mbooloo mi di ñëw ku tumuranke nga woon.
Dëgg la.
Avant mbooloo mi di ñëw xamoo dara. Tey soo mënee wax ba mbooloo topp la, sëriñ bi moo ko def ci yow. Kon nañu fonk suñu sëriñ yi, nañu fonk bunt bu ñu amee Yàlla. Kenn bum la xeebal bunt bi nga amee Yàlla. Non, gëmal ki nga gëm, bëggal ki nga bëgg, fonk ko. Wante sama bunt si Yàlla dama ko xeebal. Am naa fulla bu toll ni ki fu may amee Yàlla, fu may sutura, yow doo ma ko yàqal. Non, non. Bari na taalibe boo xam ne moom bu fekkee ñuy xas sëriñam sax day yokk. Xamoo sëriñ bi sax addiye rek, moom addiye rek lay laaj. Vraiment nañu vérifier waat suñu xol yi, nañu bàyyi joxe joxelu bi. Gis nga mbooloo mi toog nga ne sëriñ bi yaa fi ne, yow rek lañ bëgg, te fekk gëmoo ko, amul sens. Lu ñuy dund na doon dëgg si ñun. Taalibe Baay laa, taalibe Baay la. Léegi taalibe Baay làmmiñ moo bëri, wante taalibe Baay dëgg si téye sa kurus zikar, heure wasifa jot nga jàpp ba mu set dem wasifa ji. Mais am na taalibe yi nga xamante ne mënuñu la wax kañ lañ gëj a toog si malaan. Am na taalibe bi nga xamante ne buy toog malaan chaque jour, boo koy laajte li tax malaan bi di weex mënu la ko wax. Est-ce que yow ànd nga ak sëriñ bi? Mais àndagoo ak sëriñ bi, parce que sëriñ bi xam-xam moo tax nga topp ko. Léegi yow ànd nga ak sëriñ bi 2 ans, 3 ans, 4 ans, léegi zéro la quoi, mënoo wax dara si Yàlla. Loolu gàcce la, loolu gàcce la. Parfois tamit taalibe ñooy jàppale sëriñ yi. Nañu nangu jël suñu xol joxe ko, lu am solo la.
Baay dafa wax ne bi xadri ma tuhibbuhu tanaalu amdaaduhu fa xawmu xaasa xaalu. Baay mu ne kéem ni nga bëggee ngay jotee sa mëdët, ngay jotee mëdëtu sëriñ bi. Mu ne fa xawmu xaasa naka gaay loolu lañ wax de. Kon léegi dépendre ci sëriñ bi de. Taalibe bi di toog di xam ci sëriñ bi daf ma bëgg, sëriñ bi si man rek lay woo si mbooloo mi, amul sens. Yow nga bëgg sëriñ bi moo ëpp solo, parce que mbëggeel bu dëggu si sëriñ dina la yóbbee nga doon sama xaamay sëriñ. Te loolu Ababakar moo ko jàngal keroog ba mu àndee ak yonent bi si xunt mi. Lan la wax yonent bi? Bàyyi ma ma njëkkee dund, ma ba njëkkee dugg, bu amee luy reyee mu rey ma man. Kooku joxe na bakkanam de, njëkkoon na joxe alalam, parce que bu yonent bi woo ne Yàlla digal na ma gàddaay, daf ko ne ndax mën naa ànd ak yow? Yonent bi ne ko waaw, mu kontaan ci. Coffre-fort kër gi lu yulli, jël ay xeer def si. Kooku kon mbëggeelam dëggu na, kooku mbëggeelam dëggu na vraiment. Nañu mel ni ñooñu, nañu am vision boobu. Waaye tamit taalibe yi nañ doon benn pour kër gi neex, parce que taalibe yi bu ñu doonul benn rek, njiit bi ngeen di sonal, da ngeen di sonal njiit bi, àndoo bi du neex. Parce que yow di nga ñëw boole ci sëriñ bi, kii ñëw boole ci sëriñ bi, à la fin sëriñ bi du xam. Su la waxee dëgg, yow taalibe bi nga mer, sa bakkan fippu te ne woo ci yoon. Bu ko defee naa dañuy tënk thème bi fii, di wax ne lu ci jub ngeen xam ne Baye Ousmane la, ndax tey suñ demee ba mën a wax dara ci Yàlla moo ko def ci ñun. Wante bu amee lu ci dëng tamit ngeen xam ne jàmbu Yàlla bu xeeb rek buy jéem te mënagul, ngeen ñaanal ko Yàlla. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.